Asalaamaaleykum mbokki Mbàkke, ñu ngi leen di nuyu ci seen tur ak seen sant. Bon, maa ngi wuyoo ci turu Abdou Khadre. Je pense que ñenn ñi sax jot nañ ma xàmme. Dañoo defoon émission yàggul dara ci wàllu décentralisation. Ñenn ci askan wi rafetlu ko lool ba ñaanoon ñu defal leen version wolof. Donc tey dañoo dikk ci beneen numéro ci liñ jotoon waxtaanee rek, ñu résumé ko en wolof ndax ñenn ñi mën koo accéder. Donc demande la boo xam ni voilà, après retour yi ñu jot yëpp, ñu ci bari dañoo sàkk woon ñu ñëw ak ñoom ci version wolof bi. Te lu yanu maanaa la, parce que li ëpp ci ñi dëkkee fii da nga xam ne dañuy suivre émission yi, daanaka wolof bi mooy gën a jàppandi. Te information moom, pour mu solo si mooy na jàll ci ñi ko war a jot te ñu mën koo comprendre, waaw, mën a xam lu muy firi. Loolu la rek. Dañuy jéem a résumer rek, ñëwaat pour waxtaan ak yéen ci décentralisation, maanaam yoreenu gox yeeg gox goxaat yi. Wolof bi nag xam naa mën na bañ a demee noonu, waaye dinañ ci jéem liñ mën rek. Bu ko defee ñi nga xam ne ñu ngi ñuy suivre te di ñu topp te rafetlu émission bi ñu fi defoon yàggul dara, ñu mën a comprendre ci wolof bi. Dañuy dikkaat ci li ñuy wax maanaam décentralisation. Bu ñëwee ci wàllu commune, maanaam Sénégal bi mu jotee li nga xam ne mooy indépendance am ci année 60, lu ko jiitu Sénégal daanaka moomutoon boppam. Mi ngi woon ci li ñuy wax ci ndigalu France la nekkoon, maanaam colonie française la woon. Bi ñu demee accéder à l'indépendance, maanaam moom suñu bopp, ci année 60 yi, ci la Sénégal sañ a taxawal ab gouvernement am, sañ a maanaam fal ay njiitam, ñu daal di seer, ñu daal di doxal. Ci noonu am na nu mu doon doxee noo xam ni daanaka lu ci bari kiñ fal muy njiitu réew mi moom moo ko doon doxal. Lépp daanaka ci loxoom la nekkoon. Moom la ñuy wax la centralisation. Ci anam boobu noonu nag bari woon na ay rëq-rëq, ndax boo seetee ab dëkk ni mu yaatoo ak ñi nekk ci biir dëkk bi niñ baree, macha Allah, bu benn nit nekkee ci kaw rek di doxal lépp, amaana dina am loo xam ne dina sooxe. Moo taxoon ñu war a xalaat ni loolu njiitu réew mi doon doxal ak ñenn ci ay ministre am ak ñi ko jege woon, ñu mën ko wàccee ci niveau bi nga xam ni moo gën a suufe, mooy le niveau local. Loolu nag, jële bi ñu koy jëlee ci kaw wàccee ko ci suuf, moom lañ tuddee décentralisation. Maanaam décentralisation boobu nag moo juddulu ay, nu ma ko mën a waxee ci wolof, ay kuréel yoo xam ni moom la ñuy wax communes yi, muy les collectivités territoriales, di département, di ville yi tamit moo leen juddulu. Donc état du Sénégal ci boppam moom moo am sañ-sañu def loolu. Mi ngi ko tàmbalee nag daanaka bien avant les indépendances, avant ñuy moom suñu bopp tàmbali woon na, mooy les quatre communes yi ñu doon wax, nga xam ni ay communes françaises la ñu woon, ña fa dëkkoon ay natifs français la ñu woon, noonu lañ doon wuyoo. Amoon ñeneen ñoo xam ne ñu ngi woon ci dëkk bi tamit, ñu leen tuddee les indigents, maanaam mën nañ ko tuddee nit ñu ñuul ñi. Léegi bi ñu jotee su moomee suñu bopp nag ak léegi, ci la décentralisation boobu nag commencé dëgg-dëgg, muy acte un bi ci niñ ko xamee ci nguurug président Senghor 1972, wàcc ba ci acte deux bi 96 ci Abdou Diouf, ñëw en 2013 donc ci nguurug Macky Sall ba fii ñu toll nii. Dinañ ñëw tuuti nag leeral décentralisation boobu lan lay wundu. Buñ ko waxee mooy état bi nga xam ni président de la république moom lañ fal, moom moo yëkkati yenn ci ay maanaam loo xam ay yelleefam daal di koy dénkaane. Ñi mu ko dénk nag moom lañ tuddee les communes. Tey commune u Mbacké wala commune u Thiès wala commune u yeneen commune yëpp wala département yi wala ville yi, ñoom ñëpp moomeelu état lañ. Maanaam amuñ indépendance, waaye dafa am lu ñuy tuddee autonomie. Xam sañ nañoo doxal ci liñ leen dénk, waaye sañuñ koo génn. Donc loolu lañ tuddee décentralisation. Décentralisation boobu noonu nag dafa am lu mu àndal, ndax comme état li mu waroon a def lenn li la jël dénkaane ko, bu ko dénkaanee donc certainement dina ko booleeg ak ay moyens. Moom mooy financement des politiques de la décentralisation.
Nga xam ni maire bu nekk day mën a taxawal budget am, mën a am ay ressources yoo xam ni état moo koy jox, mën a am ay programmes yoo xam ni ak i projet da koy établir, mu méngoog li dëkk bi soxla, méngoog problème mu gox ba la fa nekk, ak fiscalité, maanaam impôts yi, l'impôt yi nga xam ne mi ngi ci gox bi, mu mën a fexe ba financer loolu. Loolu nag lañ tuddee décentralisation. Maire bi nga xam ni mooy jiite commune bi, askan yoo koy tànn, ñoo koy fal ci élection locale yi. Ñu ngi bëgg a jëmaat sax ci ay élection locale. Donc maire boobu, askan wi ñoo koy tànn. Ci bu njëkk ni mu daan demee, maire buñ falee ñu tuddee les conseils municipaux, muy ñu ama am solo ci ab gox. Conseil municipal mooy kuréel gi nga xam ne moo nekk ci biir mairie bi, dajale ay conseillers municipaux. Conseillers municipaux yooyu nag ay doomu dëkk bi lañ, ñoo xam ne ñu ngi ci biir gox yeeg gox goxaane. Ñoom daanaka ñooy représenter seen quartier yi bu dee ci commune urbain, bu dee ci yeneen communes yi nga xam ni ils sont au niveau rural. Donte sax actuellement ak président de la République, monsieur Macky Sall, en 2013 dañoo méngale communes yëpp, moom la ñuy wax universalité donc des collectivités territoriales. Ñooñu nag ci liggéey boobu, monsieur le maire mu am charge boo xam ni war na koo def. Charge bi nag du lenn lu dul dañ laa fal, jiital ci ab gox. Bu ñu la falee, jiital la ci ab gox nag, donc da ngaa war a fexe ba gox boobu noonu liñ la falee ñu bañ caa am lu leen naqari. Donc loolu responsabilité maire la, mooy l'exécutif. Mu am beneen fànn bu nekk ci biir commune bu ñuy tuddee l'organe délibérant. Bu ñu ko waxee nag mooy le conseil municipal bu dee ci commune yi, bu dee ci département yi moom la ñuy tuddee le conseil départemental. Ñooñu nag ak kuréel la, comme ni ma ko waxee léegi, koo xam ni conseil municipal yi ay doomu dëkk bi la ñoo xam ni dañ faa nekk, war a représenter seen quartier yi, représenter commune bi. Nga xam ne jafe-jafe bu am ci quartier yi ñoo koy remonter foofu, moo xam ci wàllu sport la, moo xam ci wàllu éducation wala santé. Bépp jafe-jafe boo xam ne am na ci commune bi rek, ñoom dañoo war a taxaw taxawaayu les défenseurs de la société, maanaam ñi nga xam ne dañuy xeexal gox bi. Bu ko defee, nan la ñuy liggéeyee entre le maire ak conseil municipal boobu? Nan la ñuy liggéeyee? Ñaari branche yooyu daanaka moom bokk na ci li gën a am solo ci commune. Maire nag moo jiite, moom la ñuy wax l'exécutif, waaye du lu ko neex moo def, te it amut sañ-sañu def lépp, ndax décentralisation dañ koo encadré. Niñ ko encadré mooy dafa am juróom-ñeenti domaines yoo xam ni moom la état charte pour commune ak département yi ak ville yi ñu liggéey ci. Juróom-ñeenti domaines yooyu lim naa ko ci sa émission bi ma bu ma juumul ci émission bi ma bu weesu. Bokk na ci li jëm ci wàllu suuf si, moom la ñuy tuddee le foncier. Bokk na ci li jëm ci dëkkuwaay, urbanisme, habitat ak aménagement du territoire, maanaam xar kanamu dëkk bi, cadre de vie, bokk na ci yooyu. Bokk na ci environnement, nga xam ni mooy wàllu jaww ji ak gàncax geek ak li ñu wër. Bokk na ci lu ñuy tuddee sport, loisir, ci wàllu tàggat yaram. Bokk na ci culture tamit, moom ci domaine de compétence yooyu la bokk. Am na lu ñuy wax planification, muy lu ama am solo, ndax maire bu ñu ko falee tey, am na document bu mu war a xaatim boo xam ne ci diirub 5 at yi ñu ko falee, lii la bëgg a def ci wàllu santé, lii laa bëgg a def ci éducation, lii laa bëgg a def ci wér-gu-yaram, lii laa bëgg a def ci sport. Document boobu faaw mu xaatim ko, moom la ñuy wax le PDC, donc le plan de développement communal. Kooku mooy document bi nga xam ni moo war a tegtale ni kii ñu fal ak équipe am fii lañ bëgg a jëlee dëkk bi, fii lañ ko bëgg a yóbbu. Donc foofu ci la vision maire bi war a nekk, mu ama am solo. Dama ciy profité sax ndax période bii candidat yi nga xam ne ñoo ngi jongante te bëgg mairie bi war nañu mën a am un programme boo xam ni daanaka buñ jotee ci mairie bi, ñoom loolu la ñuy mën a wéyale. Programme boobu noonu nag, boo rassemblé lépp, boo ko dajalee, moom la ñu war a tuddee le PDC. Moom mooy document bi nga xam ne ci la ñuy seetoo, mën naa ko mooy référentiel bi. Léegi dañuy ñëwaat tuuti rek ci diggante maire ak conseil municipal. Tey bu fekkee ni maire dafa bëgg a def benn décision, il faut que mu jaar ci li ñuy tuddee le conseil municipal, maanaam kuréel googu nga xam ni ñooy dajaloo ci mairie bi di saytu doxinu dëkk bi ak nan la war a doxee.
Bu ko defee, maire bu soumettre décision boobu ci conseil bi, conseil bi dañuy voter. Conseil bi bu ñu voté, bu ñu ëpp ci conseil bi buñ nangoo décision boobu monsieur le maire dugal, dañ koy approuver. Bu ko defee ñu mën koo exécuter, maanaam ñu mën koo doxal. Bu ko conseil bi bañee tamit, daanaka décision boobu du mën a jàll, ndax le conseil municipal dafa doon membre boo xam ne ci commune kenn mënu koo jéggi, kenn mënu koo jéggi. Noonu tamit la mel ci au niveau national, ndax Assemblée nationale aussi daanaka ki jiite réew mi, boo seetloo sax, bu fa amul doole, nu muy yoree dëkk bi dina xaw a jafe, ndax décision yu bari kuréel yooyu ñoo koy voté ba pare ñu doog ko mën a exécuter. Noonu la mel au niveau local tamit. Bu maire bëggee dara, day jaar ci conseil municipal bi, conseil municipal bi daal di délibérer. Loolu lañ tuddee la délibération du conseil. Mu doon document bu am solo, ndax yenn décision yi ñuy jël foofu noonu, am na ku ñuy tuddee le préfet. Bu dee ci wàllu département, day dina dinañ ko day jot ci document boobu, mën a saytu ndax yoon wi jaar ak fiñ sukkandiku ndax méngoo na ak li yoon tëral am déet. Moom la ñuy wax le contrôle de légalité des actes des collectivités territoriales. Muy lu ama am solo tamit, loo xam ni ñi nga xam ni ñi ngi ci wàllu commune nekk, moo xam ay conseillers lañ, moo xam maire la, moo xam ci cabinet am lañ nekk, moo xam ay adjoint lañ, dañoo war a mën a xam dëgg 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 ab commune naka lañ koy yoree, ndax xam-xam boobu mënut a ñàkk. Boo seetloo, dañoo xaw a soofantal lool communes yi, xaw a soofantal lool département yeeg villes yi, te muy lu ama am solo, ndax man dama koy faral di wax, dama naan gestion communale, maanaam yorinu dëkk bi ci ñi ñu féete suuf, moo gën a sax metti que jiite état central. Man souvent dama koy wax, ndax boo seetloo commune jox nañ ko juróom-ñeenti domaines yoo xam ni leen lu nekk am na lu mu ca war a def. Te tey boo demee au niveau national, di nga gis ministère yoo xam ni amaana seen yoon mën naa bañ a nekk ca la beneen ministère di def, donte au sein du gouvernement war nañu mën a lëkkale seeni mbir. Waaye au niveau local da ngay xool ni bari na lu ministère yi di liggéey ci kaw, lenn lu ci nekk dañ cey am luñ ci rocci dénkaat ko commune bi. Nga xam ni kon loolu lépp day dajaloo waat ci benn équipe, muy l'équipe municipale. Donc kon ñiy toog foofu war nañoo mën a xam dëgg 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 maanaam liñ leen dénk lan la. Loolu mooy première partie bi. Ñaareelu mbir mi mooy am na lu ñuy wax déconcentration. Waxoon naa ko ci émission bi nga xam ne jàll na. Noonu ma expliquer monsieur le maire, maanaam maire ak conseil municipal bi, noonu la amee geneen kuréel goo xam ne tamit ñoom président de la République lañ fi toogal, mooy les autorités déconcentrées. Mën nañ cee lim ku ci mel ni gouverneur nga xam ni moo nekk ci niveau régional, lim ci le préfet département, lim ci sous-préfet bi nga xam ni moo nekk ci arrondissement yi. Ñooñ nag niñ leen falee lenn la, du askan wi moo leen di tànn, waaye président de la République ci confiance am moom mooy seet ay nit yu muy tànn, yebal leen ci territoire bi yépp ñu représenté ko fa. Moom lañ tuddee les représentants de l'État. Ñooñu nag bokk na ci seen rôle, maanaam li ñu war a def mooy dañoo war a doon partenaire commune bi, maanaam lëkkaloo ak commune bi ngir liggéey pour koom-koomu gox bu nekk mën a jëm kanam, mooy impulsion du développement économique. Ñooñu loolu mooy bokk na ci seen rôle. Waaye bokk na ci seeni rôle tamit ñu mën a saytu, ndax wax naa ko ci njëlbeen wax ni communes yi amuñu indépendance, waaye autonomie lañ am, maanaam sañu ñoo def lu leen neex, waaye dañ leen a wutal fu ñu war a yem ak lan lañ war a def. Donc ñii may tudd nii muy les autorités déconcentrées, ñoom seen mbir bokk na ci saytu ndax commune bi li muy def méngoo na ak li yoon wax am déet, muy le contrôle de légalité. Boo xoolee ci wàllu budget bi, bu ñu ko defaree ba pare, moom war na koo jot. Yenn actes yi comme marché, yenn marché yi ñuy passé, am na ci koom mu muy fu muy egg, somme bu muy egg, faaw mu jaar ci loxoy préfet. Am na ci décision yu bari yoo xam ni buñ ko jëlee ba pare, faaw tamit préfet xool ko ndax méngoo na ak yoon am déet, ndax anam yi ñu ko defee méngoo na ak liñ sart am déet. Donc loolu mooy le contrôle. Contrôle boobu noonu nag de légalité des actes mooy li ma wax léegi, ak li ñuy wax le contrôle budgétaire. Tudd naa ko léegi ci wàllu budget bi tamit dañ koy contrôler. Muy ñaari membrane yoo xam ne ñu ngi ci commune bi. Ñoom ñaar nag, comme ni ma koy waxee, Du ay organes yu antagoniste, mais dañoo war a lëkkaloo, dañoo war a booloo fexe ba maanaam commune bi mu am un résultat, parce que bu amee résultat, résultat boobu day yéeg ci kaw. Ndax bari na ci boroom xam-xam yu naan développement mi ngi tàmbalee ci gox ak gox-goxaat yu ndaw yi. Bu foofu daanaka normalé rek, loolu day yéeg ba ci kaw, mooy au niveau national. Bëgg naa leeral tamit ci wàllu commune yooyu tamit am na ñeneen ñu ñuy tuddee les partenaires tamit, ku ci mel ni ARD, agence régionale de développement. Ñooñu ci wàllu région bi la ñuy nekk. Ñooñu tamit ay mën naa ne ay membrane technique lañ yoo xam ne commune bi ci liñ ko dénk muy neuf domaines yooyu ma lim léegi, bépp jafe-jafe buñ ci am, ñooñu dañoo war a taxaw pour leeralal leen ko. Muy ñoo xam ne ay borom xam-xam lañ, daanaka ñoo ci seen xam-xam màcc ci domaine yu bari, ñuy dimbali communes yi aussi. Communes yi war leen a jege, ñoom it ñu jege communes yi. Bu ko defee mission bi nga xam ni équipe municipale bi am na ko, mu mën koo réussir. Am na ñu ñuy wax tamit mooy ñi yor wàllum koom mi, waa trésor public, ndax commune bu nekk wala boog li ëpp ci communes yi am na lu ñuy wax perception municipale, ñoo xam ne moo leen di dencal seenub xaalis, ndax commune sañ ta denc xaalis, dafa am ku koy dencal xaalis. Loolu la tubaab di tuddee unicité de caisse, muy trésor public. Ñoom it daanaka dañuy répondre ci déconcentration boobu ma tudd léegi, mais sous façon technique. Boo xoolee ci wàllu région bi, da ngay am le PRI régional, moom muy coiffé tout ce qui est perception municipale yi nga xam ne ñooy nekk ci département yi wala ci yenn communes yi. Boo seetloo fii ñu nekk muy Mbàkke tamit am nañ ko, muy perception bu Mbàkke. Ñoom seen rôle lenn la, mooy fexe ba commune bi programme boobu noonu moo mu xaatim, naka la ñuy def ba mu financé ko. Ñoom ñooy dem jëli li ñuy tuddee impôts yi, muy recettes yi, ñoo koy denc tamit, ñooy fay tamit agent yi nga xam ne ñooy liggéey ci commune bi. Waaye bépp dépense boo xam ne maire bëgg na koo def tamit, ci xaalis boobu noonu lañ koy defee. Defe naa ni foofu mën nañ fi yamane tuuti. Léegi fi ñuy jàllaat ci benn point bi rek pour résumer, ndax pour mu bañ a gudd, mooy am na lu ñuy tuddee tamit, waxoon naa ci émission bale weesu, lu ñuy wax gouvernance territoriale, maanaam yorinu gox yeeg gox goxaan yi, nan lañ koy yore. Boo xoolee Sénégal bi mu amee indépendance ak léegi, waxoon naa ko, ñoom ay ñaari loxo wala ñetti loxo, ci ni ma ko mën a expliquer, ñoo daan yore, mooy l'état central. Comme nag jóge nañ ci phase boobu jëm ci phase boo xam ni dañoo wóolu askan wi nga xam ne ñoo nekk ci seen gox ak seen gox goxaan, ñu tànn ki nga xam ne moom la ñu wóolu jiital ko. Kooku dafa am nu mu war a yoree dëkk bi, moom la ñuy wax gouvernance territoriale. Gouvernance territoriale nag, bu ñu ko waxee, nekkut ni kenn nit rek mooy décider, waaye ab mbooloo, képp koo xam ni bokk na ci mbir mi daa war a gis boppam ci li ñuy def. Moo xam ki ci njëkk muy partenaire bi ci njëkk mooy la commune, muy collectivité territoriale bi, moom mooy premier acteur bi. Bokk na ci mbootaay yi, ndax ñoom tamit ci gox bi lañ bokk. Bokk na ci lu ñuy wax aussi wàllu nu mu tuddati, ñi nga xam ne ay GIE lañ yore, ñi ngi ci biir ASC yi, ñi nga xam ne ay association sportive et culturelle ñi ngi ci biir, ñi nga xam ni tamit wàllu nu mu tuddati sax, dañuy yëngu ci wàllu éducation. Moo xam kuréel gu mu mën a doon te nekk ci commune bi rek, war naa mën a participer ci décision yi ñuy jël. Donc loolu lañ tuddee gouvernance territoriale. Bu ko defee benn décision duñ ko jël ñaari nit jël ko pour mu engager askan wi yëpp, waaye lépp loo xam ni soxal na askan wi, dañuy seet ñi nga xam ni ñooy les premiers acteurs, ñu jël ko. Bu ko defee décision buñ ci mën a jël rek, à l'unanimité, mu doon njëriñu askan wi yëpp. Defe naa ni loolu la ñu waxoon ci émission ba la weesu. Ñu ñëwaatoon rek, waaw, leeralaat lool, ndax ñi doon demander version wolof bi dafa xawoon a bari. Ñu ni nañ ñëwaat. Xam naa wolof yi nag taxu koo leer noonu, waaye l'essentiel mooy maanaam ku dégg émission bi rek mën cee jànge, ndax Senejet loolu mooy seen rôle. Mu doon chaîne en ligne bu ama am solo. Maa ngi invité ñëpp ñu koy xool bu baax. Kenn ku nekk aussi def ko muy sa chaîne, ba tey mu mën a yegg ci doon ay télévision, nekk rajo, nekk lépp, ndax lu mën a nekk la. Ñu ngi def liggéey bu ama am solo ci wàllu gox yeeg gox goxaan. Donc maa ngi leen di remercier, di sant ñëpp, di leen gërëm, waaw, di leen jégalu tamit.